Turam moo di Safina, ñëw na ngir xettali jubanti ndaw ñi, teg leen ñoom ñi ci yoon. Turam moo di Safina, ñëw na.
Yaaya boy, man way naa la, yaaya boy, man sagal naa la.
Yaaya boy.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu waa Sénégal, di nuyu ñëpp, di leen ziyaara baax a baax a baax. Man maa ngi tudd Alassane Ndiaye, nekk troupe culturelle islamique Safina. Samay naataangoo yi nag, ñi nga xamante ne tey ñoom ñoo may jàppale ci liggéey bi, mooy Oustaz Assane ak Oustaz Mohamed ak Mama Cissé. Ñun nag ñu nekk ay ndaw yoo xamante ne ñoo ngi nekk fii Géejawaay, nekk école Daara mu bawa Siddiqi. Di nuyu Oustaz Ndiaye, di nuyu Siraaji, di nuyu Ndeye Ndiaye, di nuyu képp ki nga xamante ne ci école ba la nekk. Ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax a baax a baax a baax. Safina nag nekk ay xale yi nga xamante ne dañoo jug ngir bay seen waar ci toolu islam, nekk ay xale yi ndaw, nekk troupe bi nga xamante ne tamit troupe bu ndaw la, troupe boo xamante ne dañuy yëngu ci culture islam, ay woy yi nga xamante ne dañuy yeete ci woy yooyu noonu la ñu nekk. Xëy na nag am na ay programme yi nga xamante ne tey moom la Safina organisé, mu nekk spécial ndewenal. Ndewenal boobu noonu ñu ngi koy def le 23 juillet, fa lañ koy defee en face académie Limamoulaye. Di si woo ñëpp nag, képp ki nga xamante ne nag bay nga bëgg nga bay sa waar si toolu islam, Safina moo nekk nii, laaj na jàppale bu baax a baax a baax a baax, ndax ay ndaw la yoo xamante ne dañoo bëgg tey lislaam jëm si kanam, te jëm lislaam dem si kanam du lenn lu dul tey ay say mbokk yi nga xam ne dañoo pare tey pour jàppale la si liggéey boobu noonu. Gis nañ ñi nga xamante ne tey jàppale nañu si bis bi, ñu mel ne ñoom Oustaz Siraji, ñi nga xam ne ñu mel ne ñoom Ndeye Ndiaye, ñu mel ne ñoom Mama Cissé, ñoom ñëpp jàpp nañ si bis bi. Tamit di sant monsieur le maire Baydi Ba, moom tamit jàpp na si bis bi. Di sant tamit soxna Fatimatu Zahra, di ko sant bu baax a baax a baax a baax, sunu yaay joogi mi nga xamante ne moom mooy yaay troupe bi. Wax dëgg fa Yàlla, jàpp na si bis bi bu baax a baax a baax a baax. Di ko ñaanal sunu borom rek li nga xamante ne mën na ko ren, déwén mu mën lu ko ëpp, ndax gis nañ yéenam trop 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 si troupe bi, wax dëgg fa Yàlla. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Man la Ami Diop, bokk ci artiste Safina yi, di leen yëgal suñu bis bi le 23 juillet incha Allah, di leen invité.
Salaamaaleykum waa Sénégal, maa leen nuyu di leen ziar bu baax. Man la Seynabou, bokk ci troupe culturelle islamique As-Safina, di leen yëgal suñu programme bi le 23 juillet en face académie Limamoulaye. Bëgg nañ nag ñëpp teew incha Allah. Ñu ngi sant bu baax suñu tailleur bi Ami Cissé, lépp lu ñu sol rek moo ñu ko ñawal, ñu ngi koy sant bu baax. Incha Allah na ñëpp teew, bu kenn manqué programme bi.
Politique bi doy na war, jàppe nañ ko muy xawaar, bongo maani di si waar, xam ngeen ni li doy na waar. Askan bi nañ jóg vote, te ñu bañ ñam ñuy dute, vote lal ki dal sa xel, wax ji yow mi bay si xel.
Yaaya booy, man way naa la. Yaaya booy, man sargal naa la. Nene yoo mi hibinima, nene yoo mi xosi.